Ô océan de Mayumba, témoigne que je suis l'esclave de Dieu, c'est lui qui pardonne les péchés et que je demeure le serviteur du prophète élu. Témoigne qu'en tant qu'ami intime du prophète, celui qui comble d'honneur ses amis, je rejette toute forme d'association à Dieu et n'adore que lui seul.
Ô océan de Mayumba, témoigne que je suis l'esclave de Dieu, celui qui pardonne les péchés, et que je demeure le serviteur du prophète élu. Témoigne qu'en tant qu'ami intime du prophète, celui qui comble d'honneur ses amis, je rejette toute forme d'association à Dieu et n'adore que lui seul.
Asalaamaaleykum mbokki Xidma TV, grande mosquée officielle bu Massalikul Jinaan, ñu ngi dellu di leen nuyu, di ko jiital ci ñaan jëme ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla may ko yàgg ak yeggali, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbenda Fall, di ko ñaanal imam Serigne Bassirou, waaye di ko ñaanal jëwriñ Alaaji Mbàkke Fay, naka mboolem jëwriñ yi, jëwriñ Baye Thiaw topp jëwriñam ak jëwriñ soxna Maam Jaara ak mboolem soxna yi. Ñu ngi dellusiwaat ci sunu jaar-jaaru Serigne Touba ci fàttali, comme noonu ko soxna Muslimat Bataan doon fàttalee ci bis yi ñu weesu, rawatina lu mel ni le 10 octobre bi xam ni bokk na ci jaar-jaar yi sëriñ bi li mata defub tomb, muy jaar-jaaru Mayumba googu xam defoon na fa lu tolloog 5 at ci tartar ay nattu ba tolloon ci dara loo xamante ni li nattu yi tartar taxoon na mu bàyyi ko digganteem ak boroomam. Liñ fay jàngee ba taxoon ñu def ko ay tomb nag mooy bu del seetee ñu koy fàttaliwaat mbokki jullit ñi ba lu nattu tartar bum ñu tax a fàtte Yàlla, bum ñu tax tee di topp yonent bi, waaye bu ñu tee ñuy gën a bëgg sëriñ bi, bu mu tee ñuy rafetal sunu digganteeg ki nga xam ni mooy sunuy nekkin. Ba yegg na ci digganteem ak sunu borom, mustafaat foofu julli, mustafaat foofee lu mel ni koor, te ci ay natt yu méttee mett la ko daan def ci àll boo xamante ni mbokk yi, comme niñ ko xamee niñ ko gisee, taroon na lool. Barab boo xam kuñ fa mës a yóbbu ku nekk lañ jublu ci yow mooy lor la ba dootoo dellusiwaat ci sam réew, waaye Yàlla nam ko woon noonee. Mooy comme ni ko sëñ Moussa Ka di misaale rek, yóbbu nañ ko ci àll bu tudd Île du Perroquet, Île du Bourouki, Île des Perroquets lañ koy jàppee ni noonu la tudd. Nga xam ni tar na, lëndëm na, metti na lool, waaye sëriñ bi teewul nattu yi la may metti metti mu koy dékku digganteem ak borom, xam ne lii ñu ko teg nii kat mooy li suñ borom natt ci moom, namm ci moom. Waaye ci noonu la ko continuer di ko dundee foofee ci tartar yooyee, àll boo xam ni dégg yaag lépp luy niroog luy lore lu nekk ma nga fa ci lu mën a lor doomu aadama, waaye jubluwaay gi rek moo doonu fexe sànq sëriñ bi. Waaye ba sëriñ bi mujj taxaw di wax ak géej gi, lis xat bi kaw ni abda man yaxfiru zamba wa kaw ni xadimal Mustafa bahru ma yomba aya bahru waxit laa tusallis fa rabbuna taala an tasrifi akrim bihi rabba. Doon ko waxante géej gi ngir mu seede kat ci nekk gi xam ni moom sëriñ bi nekk na ko jaamu sunu borom, ndax sëriñ bi dafa nekk koo xam ne du mooy sunu borom, du bàkkaar, du lenn loo xam ne dina ko def. Mu bëgg géej gi it fàttaliku loolu, delloo xelam ci sunu borom, wala boog delloo yëgal maanaam duusu gi tax muy duusu sunu borom mi ko jox. Sëriñ bi nekk jaamu sunu borom, moom mu nekk jaamu sunu borom, ngir moom jëmmi géej gi bañ a bokkaale sunu borom boobee ci tawféex yi xam ni sunu borom def na ko. Sëriñ bi noonu la fa continuer di nekkee ci natt yu metti foofee ci Mayumba googu nga xam ni dund na fa ay tartar yu metti metti ci niñ ko xamee. Waaye Gabon dafa bokk ci état bi gën a metti lool ci li sëriñ bi dund, nga xam ni lépp lu ñuy wax ni ay nattu la, digganteem ak boroomam muñ na ko, digganteem ak yonent bi muñ na ko, digganteem ak nit ñi muy dundal it muñ na ko. Comme ni nga ko xamee, julli sax daan na ko def, ñu ñëw fekk ko fa tasaare ay bant yi nga xamante ne nii ca quartier ga doon nañ ko bunn xataal digganteem ak nit ñi, ngir ni ko kat fii julli xewu fi. Loolee nag li muy misaal rek mooy ni ku sunu borom xiirtalati kenn ci sa kaw nga muñ ko bu baax, waaye la ko sunu borom fayee ci ba mu ko muñee rek mooy defal ko lu mel ni jumaay Njaareem, defal ko it lu mel ni jumaay Tuuba, waaye tey ji Masaalikul Jinaan ak mboolem ëtt yi. Liñ ciy jàngee rek suñu digganteeg nit ñi, suñu diggante suñu borom mooy di muñ ay nattam. Noonu la fa sëriñ bi saxee ci 5 at yooyu ci mettit yu tar lool, waaye ci le 8 novembre boobee nga xam te mooy tey jii nii ñu ko gën a fësalaat ci sunuy taxawaay ci atum 1900, mu war a toxal jëmmam nag jëm ca Lambaréné. Lépp nekk ci état bu Gabon ba tey, ndax dafa wàqante woon ak sunu borom ni dina fa def samaniya xijajin ila xalila, Maanaam kon def na fa 8 at yoo xam manqué na tuuti, muy 7 ans yoo xamante ni tegal na 6 weer, def na ko foofee ci Gabon. Waaye nag li ci gën a mat a taxawaat, bàyyiwaat ci xel te dinañ ci dikkaat, mooy delsi gi sëriñ bi delsi ginnaaw nattu yu metti yi mu dund ci Gabon yëpp, tañ mën cee jàngee suñ diggante suñu borom. Lu nattu tiis tiis nañ ko koy delloo te bum ñu teree jaamu Yàlla. Bu ñu fàttee sunu sunum salaayam ci di ko topp, bu ñu fàttee gën a bëgg sëriñ bi te ak di ko topp ak di ko liggéeyal, waaye itam bu ñu fàtte ba mukk itam suñu diggante ñu ñuy dundal, ñuy bàyyi xel ci suñu borom léeg-léeg mu nattu ñu jaare ko ci ñoom. Lu ci mënti xew ñu delloo suñu xel ci sëriñ bi ci jaar jaari ba tax ñu def ciy tomb. Waaye dellusi gi it di lu mat a bàyyi xel te dinañ ci dikkaat incha allah. Mu ngi yemoo woon ak le 11 novembre 1902, yemoo woon ak le 20 saxbaan 1320 hijriya. Kon loolee mooy dellusi sëriñ bi, muy ñetti date yoo xam ne yu mat a jàpp la lool te mat a bàyyi xel, muy bis bi nga xamante ni moom la ñu wees di le 10 août, ak tey jii le 8 novembre, ak bis bi ñu jëm di le 11 novembre. Di ñaan sunu borom yàgg ñu ko teewle lool te mu nangu ñu lépp, dañ dellu amaat ak dégg ak jàng ci jaar-jaaru sëriñ bi, xam ni nattub jullit day yokku ay maqaamam baa muy suppi ñaawteefam bisub xayaama. Ñaan sunu borom fayal ñu sëriñ bi, di ñaan sunu borom dolli ñoo tawféexal ci sax ci liggéey sëriñ bi.